Ak Ousmane Sonko, man ni ma koy liire dafay mel Sénégal ak France ñooy xëccoo. Man gis-gis boobu laa am. Ousmane Sonko mu sell bi, Alaaji Macky Sall, dégg nga, man gis-gis boobu laa am. Kon daal maa ngi yee ndaw ñëpp, bu kenn am calcul bëgg naa lii, nañ bëgg rek Sénégal. Te it ku ñëw Pastef it, yaakaar naa di xool ay poste soog yooyu, foog naa doo ko gis, parce que jëmmi la fa nekk méngoowul ak ñëw di wax ay intérêt yooyu. Man foo xam ne koo xam ne tey xoolal différence bi Ousmane Sonko ak Macky Sall am. Macky Sall bu àndee ak yow da lay jox xaalis, soo jaayee yàmbaa duñ la jàpp, soo sàccee duñ la jàpp, te koo joteel yaa ko tooñ. Yaa ngi dégg? Xoolal Ousmane Sonko, boo àndee ak moom da ngay génn sa alal di ci def, dina la baylooy tool, dina la mayeloo deret, ba pare nga continuer ànd ak moom. Xoolal ñaari différence yooyu. Loolu moo tax man képp ku ma gis ne yaa ngi ànd ak Ousmane Sonko rek, nungul naa la la nga nekk, parce que man dama cee gisul dara intérêt. Xam nga, bu dee ku mel ni sëñ Assane Mbacké, xeex na ban xam ko. Sëñ Assane Mbacké soxlawul dem APR, soxlawul. Bu doon soxlaa dem APR du dem Pastef, parce que sëñ Assane, Pastef mënu koo yokk aw tur. Man mii Pastef mënumaa yokk aw tur. Mais dañuy dem ko comme dañuy xeex, xeex bi tasaaroo, ñu dem dajale xeex bi rek mu doon benn. Man moom wax dëgg Yàlla, na ma ku nekk génne ci ay calculu ndomba tànk député ak ay ndomba tànk conseil départemental, déedéet. Man benn objectif laa am: tout sauf Macky. Bu ñu nee tout sauf Macky sax, mën naa dal ci yeneen loxo yoo xam ne lu gën a bon Macky lay doon, waaye tout sauf système bi. Li ñu bëgg daal mooy Ousmane Sonko ñëw fi, parce que li ma koy wax mooy ku war a góorgóorlu la, parce que yéena Sénégalais yi ci niveau boo xam ne sax pour mu jiite leen dina doon problème. Loolu moom maa ngi koy conseillé, lu mu xalaat ba teg ko ci suñ xel yi tax ñu jël ko téye ko suñu fukki loxo, su dikkee na xalaataat lu ko ëpp, xam ne lu ko ëpp mi ngi koy xaar pour mu mën a diriger Sénégalais yi.